Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayril alamin, sayidina Muhammadin makin wala alihi wa ashabihi ajmain. Muy def ne borom guddi gi tey wàcc, dafa wàcceen ci jàmm. Yonent bi jàmm rek moo ko wàcc, muy nii ko Sëriñ Busra di waxee léegi. Yonent bi jàmm rek moo ko taxoon dikk, te mu mel ni jàmm jooju nag dafa raaf ci àddina. Àddina fii nu toll nii jàmm amatul, jàmm amatul. Ci boo dee seet fii àddina toll, ngay xool tey àddina bi fi mu toll ci jafe-jafe, ngay xool tey ji àddina bi jamono bi yàqu bu mu yàqu, te kii wàcc bi muy wàcc moom Seydina Mohamed dafa wàccoon jamono pour crise valeur yi amoon. Taxaw ngeen fii jamono ma ni leen crise multidimensionnelle moo nekk, waaye crise valeur yi nga xam ne dafa am moom ku taxoon wàcc. Mu gane woon àddina nag ci guddi tey, guddi altine ni ki tey jii Yàlla dellu si waat ko. Kon mu mel ni man tiitoon naa de, waaye maa ngi amaat rafet njort, parce que dafa mel ni yonent bi dellu si waat na, muy li ma leen wax sànq, du fi jug. Ndax jafe-jafe yi am ci réewu jullit yi jamono bi léegi dafa metti, nit ñi liñ wormaaloon léegi moom la ñuy foyee, te kenn boo demee ba jamono li nga wormaaloon nga koy foyee, yàqute dikkal na la. Boo demee ba xam ne si jaade ci kër jariñu lu dul lal julli, du loolu lañ koy doyee. Léegi boo demee ci kër jigéen ñi dañu koy lal di létt, dañuy toog lal si jaade gi ba pare di létt. Mu lay war ne kon jafe-jafe yooyu tey jii ci lislaam bi boo ko dee seet di ko xool, ngay gis ne jafe-jafe yooyu am yépp dara mënu koo réparer ci sama yaakaar lu dul lislaam, enseignement Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ndax crise bu metti dafay jur soxor. Léegi nit ñi danoo soxor, nit ñi danoo soxor, danoo soxor. Mbubb mu rafet sax da nga koy am na soxore la. Moo tax dama moytu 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 ba ay perkal lay sol, dama moytu ba ay perkal lay sol. Ah, ay weer a ngi nii fa ma fekk rek, boo ñëwee perkal nga may fekke ma sol rek, di nekk ci ay roq ak bopp di kii, parce que jamono ci boppam dafa metti, kenn yéeneetul kenn jàmm. Te loolu fi mu ne jógewul ci dara lu dul crise bu métti, crise. Mais ñun ay jullit lu nu soxor amul place. Léegi jamono bii ku ñëpp bëgg rek am nga problème, ku ñëpp bëgg rek ñëpp bañ nañ la. Fu ko teg, fu ko teg. Tey li ëpp ci lu ñuy critiquer jamono bii ñu nekk mënu, da ngay gis ne jagam dafa jafe. Ndax defe naa ne kat nitu diine nag, nga ne sëb sëriñ la, wala nga ne daal ab sëriñ la, nga waru koo wormaalee baatu diine boobu. Tey ñooñu ñëpp tey jii boo demee seen tur yi ñu ngi ci journaux yeeg presse yi, yàq nañ ko. Amul benn doomu aadama tey boo xam ne jëlatul benn référence rek ci nitu diine, parce que tubaab bi ci boppam daf koo joué ci yéen, ngeen nangul ko ko. Daf koo joué, ngeen nangul ko ko. Daf koo jaar fi mu ko war a jaar, ngeen nangu ko. Ndax tey booy xool jamono li doonoon sunu royuwaay ak sunu repère yëpp nu ngi koy yàq. Ndax tey jii xoolal ñàkk sécurité bi am ci réew mi, ñàkk sécurité bi am Sénégal. Bi ma ci gën a metti nag, nga xam ne jamono yàqu na, mooy déglu ci semaine yi, weer yi passé, fan yi, lu mat ñetti ñeenti nit rey na ndeyam, rey na baayam, rey na ndeyam, rey na baayam ci ay jullit. Muy lu ma metti nag, pour dem ba rey sa baay, dem ba attana rey sa ndey. Waay waay, loolu ñaaw na. Ah, jamono bu yàqu la, takat kenn du ci wax.